Okay, my nigga. That's the next level. Ñu ngi ci kaw, nigga. Real Khush and MC Man. Fuck.
Lion Big.
Let's go.
King ci kaw di tàkk duñu fay teel wala gën a aay seen di fly duñu wàcc abadan dama pare lépp ba pare ngi rey fekk ñu ngi si ginnaaw di si suba léegi tey ngeen dee yéen ñëpp lay yóbbu kaw bëri ni yamba te kenn jaaxaluma li ngeen di defa ma sàppi ni wére wére te seetuma dama yeewu ba noppi te yéen a ngi nelaw ak sama gàdda di côté ba ñëpp ni selaw Real Xëch daa mën a rap da ngay wax ndanga mel ni man damay da di naaw maa raw ngelaw maa raw ngelaw maa raw ngelaw maa nekk maa raw ngelaw scoop scoop xool ko ci kaw xool ko ci kaw maa nekk xool ma ci kaw xool ma ci kaw ala aju amul bàyyi nu never lose du ni gën a gëm ne nga di gën a xuus xool ma ci kaw maa nekk xool ko ci kaw xool ma ci kaw ala aju amul bàyyi nu never lose du ni gën a gëm ne nga di gën a xuus xool ma ci kaw maa nekk xool ma ci kaw xool ma ci kaw ala aju amul bàyyi nu never lose du ni gën a gëm ne nga di gën a xuus xool ma ci kaw xool ma ci kaw may ko pare pour biir rappeur yëpp di duma si doo du nobody it's me batare dagase jaxase képpi sama nem li gala ci sa dafa ka dañu tere dem duñu maye dara fii lépp ki la yëpp te yéen dafa tilim ñoo la yem si du ñun dara du dem te rap dafa low ndaxte mënu leen kañu wala pour way ndanga mën a dem benn boy bu tàng mën a rap di def show ak flow. Shut the fuck up, my nigga. No never dañu tere dem tabbi ba noppi fly away du no high level tolloo na ma sax na way gëstu di xaar lu war a firi sunu kona bi bis ni ki tey xool ko ci kaw xool ko ci kaw maa nekk xool ma ci kaw xool ma ci kaw ala aju amul bàyyi no never lose du ni gën a gëm ne nga di gën a xuus xool ma ci kaw maa nekk xool ko ci kaw xool ma ci kaw ala aju amul bàyyi no never lose du ni gën a gëm ne nga di gën a xuus xool ma ci kaw maa nekk xool ma ci kaw xool ma ci kaw ala aju amul bàyyi no never lose du ni gën a gëm ne nga di gën a xuus xool ma ci kaw xool ma ci kaw booba léegi ñu ngi si dëkk def lu ñu neexee bàyyi wuñu benn yoon parce que dañ ko mën gëm ko ma raw di bi ni coow bokk ñu yéen fegi dumbo ñu xaj dund gat fàtte na coow riyal xëj na af ret wa arsiking dañu metti seen dañu si kaw sunu rap never die it's real bu ñu tëkkaleeg seen laa da fucking MC. Do you know nobody can stop me? I wanna go my way, way, way. I have no time to stay here. I wanna go my way, way, way. Everybody know me, I'm from G, nigga. That's the next level. I'm ready to kill it all bitches, nigga. Xool ko ci kaw maa nekk xool ma ci kaw xool ma ci kaw ala aju amul bàyyi no never lose du ni gën a gëm ne nga di gën a xuus xool ma ci kaw maa nekk xool ko ci kaw xool ma ci kaw ala aju amul bàyyi no never lose du ni gën a gëm ne nga di gën a xuus xool ma ci kaw maa nekk xool ma ci kaw xool ma ci kaw ala aju amul bàyyi no never lose du ni gën a gëm ne nga di gën a xuus xool ma ci kaw xool ma ci kaw.
Yeah, MC Mass léegi cool ëppale kattan dafa la koy wan. For exemple inti étage in number one coonaay fay boromam ñoo ngi gis gol si kaw garab dama rap te duma raat le président fait son nit xel bu ne dëkk si niil ya ñoo ngi jooy taa mu ngi taw di subvention mille woo nga dóor ma moo gën nga xas ma dem nga sa plan ngir clash ma da ngay saxaar doo tàkk mais jàmm def ndànk fri ndànk ma soleen esprit yéen ma may solo esprit te lëmba jënul sama plaisir avec MC Mass de pressé mënoo def am na toyo nen yàgg rap te joo fenn.
Xool ko ci kaw xool ko ci kaw maa nekk xool ma ci kaw xool ma ci kaw ala aju amul bàyyi no never lose du ni gën a gëm ne nga di gën a xuus xool ma ci kaw maa nekk xool ko ci kaw xool ma ci kaw ala aju amul bàyyi no never lose du ni gën a gëm ne nga di gën a xuus xool ma ci kaw maa nekk xool ma ci kaw xool ma ci kaw ala aju amul bàyyi no never lose du ni gën a gëm ne nga di gën a xuus xool ma ci kaw xool ma ci kaw.
Lion Big.
What's up, my nigga? Huh? That's the real fucking shit. Maa ngi big up sama all real niggas, samay all real friends. Yeah. Fuck ñëpp, fuck swag boy, fuck kàddu bu gën. Sëb hip hop my life. That's where it is, nigga. So shout, nigga.